Chers téléspectateurs, mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen siyaare, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen seen émission bu baax bi nga xamante ni yéen a ko bëggal seen bopp, Actu Star. Actu Star nag tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Rufisque, ñu ngi fi nga xamante ni goxub Maam Kumba Lamba, ñëw seet si koo xamante ni dafa am cër ci li nga xamante ni moom mooy culture, dafa am cër ci li nga xamante ni moom mooy théâtre sénégalais, théâtre Sénégal, muy Babacar Palla Mbaye. Ñu bëri xam ko ci lébu. Tey moom la ñu dalal tey la Dakar waa 221. Dañu bàyyeekoo ba Dakar, bàyyeekoo ba Sacré-Cœur, na daraat fi nga xamante ni moom mooy dëkkub Maam Kumba Lamba. Babacar, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoog internautes yi nga xamante ñu ngi toog di suivre la Dakar waa 221, nga dalal ñu fi nga xamante ni moom mooy sa kër. Bàyyi nga am jàmm.
Alhamdulilah Ndiaga, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Dakar waa 221, vraiment di am kontante si teewaay bi. May rafetlu vraiment ñëw bi tamit, kontaan na ma si trop. Di nuyu nag waa Sénégal, monde entier, ndax tamit vraiment aw ma seen ab fay. Man bu ma dee wax, su ma gàttee xel, ma ne ñëpp a ma bëgg, ndax bon kama bañ gisuma ko quoi. Vraiment ñëpp a ma bëgg. Kon loolu di sant Yàlla rek quoi. Waaw, vraiment di gërëm ñëpp, di sant ñëpp tamit. Xam naa ne émission baa ngee door a tàmbali nag, waaye nan na bës kanam.
Ayca, mu ngi noonu. Tey ñu ngi dalal lébu. Lébu moom la ñu dalal, borom avenir u Baaba laa bëgg, ko am cër ci li nga xamante ni moom mooy théâtre Sénégal, koo xamante ci miim réew ak bitim réew ñëpp nangul nañ ko talent bi nga xamante ni moom la am. Moo tax tey Actu Star ñu ñëw doxantu ba biir këram, fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëree bëree bëri. Mais Babacar, lu tax ñu gëj la gis ci kanamu petit écran bi?
C'est-à-dire gars yi di xëy na noo xër si man rek. Mais d'ailleurs maa ngi ci bagage yi. Mais xam nga théâtre dafa toll foo xamante ne am na foo xam boo fa tolloo, ni nga koy waxee, du loo xam ne da ngay war a lambal sa bopp. Soo génnee rek war na nu mën a xam ne diw génn na. Waaw, ci kaw mooy fulla gi, fayda gi ak xaalis bi. Ña baal ma nag quoi, peut-être du quoi, du dara, mais man théâtre du foxukaay si man. Man foo ma ci, man dama siy liggéey. Waaw, kama fay nag dinaa ñëw liggéeyal la. Ku ma fayul ma delluwaat nekkaat ci suma yëfi bopp quoi.
Mais comme instant bii nii dafa bëri ñoo xamante ne ñu ngi foye métier bi, boo leen oowee sans xaalis sax dañuy ñëw. Bu ma déggee fi ngay waxee, est-ce que loolu tamit amul lu mu lay pénaliser? Parce que souvent say sorties yu bëri, bu ñu déggee rek Babacar, kàddu googu da koy faral di wax naan: man ku ma fay ma ñëw, ku ma fayul du ma ñëw.
Man d'accord, foofu laay dundee, parce que xam nga lu tax may wax loolu, Ndiaga? Tey da ngay nekk artiste, fournir sa bopp, suba ñu di la ketal, ñu baal ma, wala ñu ngi ne ñu ngi lay yalwaanal, te or que yow war nga mën a liggéey ci la ngay def, am si fulla ak fayda. Rawatina nag ñëpp am nañ fulla, waaye pour man ab lébu pire dafa war a am lu muy bañ, am lu muy bëgg. Waaw, man théâtre du fowukaay si man. Kama oo ma ñëw jouer la, après nga fay ma ma dem, fayoo ma ma dem toog, parce que tamit buñ ma gisee si télé bi, am na ñoo xam ne dañuy yaakaar si man di ma woo, mënuma ko faj. Ndax lan? Dama ñëw pour siw, pour lan? Pour nit ñi xam ne man maa ngee toj télé bi. Non, après lan la? Suba ma feebar, war a mën a faj suma bopp, mënumaa faj suma bopp. Nañu comprendre te fa may waxee. Mënoo faj sa bopp, lan la noo wax? Kii li mu génn ci cassette, kii li mu def ci kii, mënoo faj sa bopp. Kon donc loolu dañ ko war a moytu. Théâtre business la, malgré que nag tamit da ngay théâtre, mais business la. Da nga ciy boolewaale loo xamante ne, parce que dañ toll foo xamee lépp business la. Waaye nag ci kaw business bi nga xam fa nga koy teg, xam tamit sa la ngay dugg lan la ak kii quoi. Mais nag looy dugg war nga mën a am ca dara, waaw.
A baax a baax a baax a baax. Mais Babacar, est-ce que tey artiste comédiens yi dafa bëri ci ñoo xamante, comme ni nga ko waxee sànq, da ngay feebar ñu lay ketal, est-ce que du seen sàggante wala ñenn ñi, du ñëpp sax, ñenn ñi ni ñu jëlee seen bopp xaw ko yombal, fu ne ñu nekk fa, nekk ci télé bi di def naka sudul noonu, dañuy dem ba ñi leen di seetaan sax duñ leen jox gëdd bi ñu leen war a jox, duñ leen respecté, daan kii dafa ñàkk xorom, kii foo tourné gis ko, foo tourné gis. Est-ce que loolu waralul loolu moo tax gars yi joxuñu leen gëdd bi ñu leen war a jox?
Parfois du si artistes yi, parfois si promoteur yi la. Parce que pour man, yow promoteur bi, bu fekkee da nga liggéey benn 1 million, war nga mën a jël benn 500 000 jox artiste bi, jël 500 jox ko 500. Mais da ngay gis koo xamante ne day bëgg am 1 million, bëgg la jox benn 100 franc wala benn 100 000, lekk si yow 900 000. Yow 100 000 yooyu nga lekk, bu subaa nga am problème, ña di la taxaw. Loolu tamit nañ ko xoolaat quoi. Vraiment ñu ñëpp benn lan. Man maa lay may xaalis, waaye ba ma la mayee xaalis, yow tamit may ma xaalis, ñu ànd bokk liggéey.
Parfois nag nga gis koo xam ne situation oblige, dinaa ko def ngir régler benn problème. Yaa ngi dégg, parce que ma ko réglé wul mooy loolu. Am ñaa xamante ne dañ taxaw naa laan saa ay woo ma, woo ma, ma dóor. Kee ñëw ne voilà, kee ñëw laaj xaalis, ñu ne waaw, kee laaj na xaalis. Man dal na ma, dalati na. Def naa loo xamante ne kii préparé benn film boo xamante ne ñu ne waa Lébu de kii garaawul, keneen ñëw ne non man garaawul, bàyyi woo leen ma rek, jox ko ko. Yaa ngi dégg, def naa casting yoo xamante ne ñaata yoon ay casting def naa ko trois fois yoo xamante ne yooyu dama ko def, casting bi réussir, gars yi jël ma si. Yaa ngi dégg, ñu dem, gars yi jël affaire bi, ñu war ko jàllale, ñu ne noo Lébu dañ ko war a fay après xaalis. Non, comme film bi bu ci bokkee nii, ña waa ña dindi ma, indi beneen booy. Après jox ko ay neexal yooyu. Mais man loolu garaawul. Mooy comme li may wax rek, man nekk na ma benn nit boo xamee bu may théâtre dama bëgg ba subaa su may doom ku ma xool doo yeb su may doom doo ma yeb. Loolu moo tax may rey sama bopp. Waaw, dama bëgg tamit ku ma gis nga naw ma, ku ma gis nga respecté ma. Mën naa ñàkk fayda si télé bi, jox la loo xamante ne da nga naan kii daa ñàkk fayda, mais après théâtre boo ma gisee danga ma respecté. Man noonu la may dundee. Du loo xamee nag dama bàkku wala loo xam ne damay wanewu, déedéet, mais maa gëmul beneen point bi. Man dama ànd ak ku mel ni, du ma dugg sax si théâtre kat yi, ñu bari mën naa la si sital ñoo xam ne dañoo am fulla. Waaye tey ku mel ni Tyson, man dama ko naw, dama ko respecté. Yàlla xam na, xam nga la tax? Parce que moom dafa ñëw si théâtre bi ne moom business a ko tax a jóg. Mu am si la muy am, après mu nekk, waaw, voilà. Te foofu lañ toll, ah, théâtre foofu lañ toll. Da ngay mën a fayeku, mënoo fayeku nga dox. Man signé na ma contrat nii may wax. Te signé na ak boo xamante ne bi bëgguma tudd tur, mais am na ñoo xamante ne bientôt léegi ñu commencé ko. Comprendre. Mais tamit noonu la fa demee. Waxtaan nañu, signé nañ, jox na ma, ma xool. Après, bon, léegi rek bientôt ñu finaliser lépp, après ku nekk dox. Tuuti moo ci des quoi.
Mais galgalante bi nekk seen biir, yaa ngi koy wax sànq, Babacar dafay ñëw def casting, producteur bi ou bien réalisateur bi profilu Babacar la soxla, xool ni kat man li ma bind nii méngoo na ak profilu Babacar, mu oo la ngeen def casting mu réussir, ñu dem ba ci biir changé, keneen ñëw jaar ci suuf ñu jox ko ko. Galgalante bi nga xamante ni am na seen métier bi lan la?
Waaw, foofu Njaga dama naan du galgal, question choix la. Man ba fekkee yow yaa opté ñàkk fayda, ña baal ma si explication bi, da nga opté ñàkk fayda, optel nga ñàkk fayda. Man Lébu nag din ma jël sama fulla ak fayda, man xam ne lii laa opté, lii la may def, mooy danga may fay. Yow nag ba fekkee da nga mën a di maye, nga maye. Man Lébu mayew ma kenn rek la ma mën a maya, sama mbokku artiste buy door a jóg. Nga woo ma ne ma Lébu, pour dama bëgg nga teg ma loxo, kooku sama copain la, sama nangam, mën naa la may foogu ñu ànd bokk liggéey. Mais yow ngay businessman, nga ñëw taxaw ne ma kaanu liggéey, ah, ma ne la waaw, ma di la may, non, loolu du ma ko def. Après suba nga yor say xaalis, yor say kii, man ma taxaw fële war a paas pour dem sax répétition wala dem tournage, mu nekk ay problème. Non, du ma ko defal kenn. Loogu maa ko bay boo sax ma bàyyi théâtre, man théâtre ma bàyyi kaax, ma ànd ci laa yemale. Bëgg na ma ko nag trop, mais am na foo xam ne boo fa naree toll ma bàyyi.
Mais est-ce que yow ni ngay waxee nii nekkul ni ni nga nekk sa liggéey, macha Allah, ñu embauché la, teg la ci condition yu baax moo tax ngay waxee nii?
Déedéet, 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 Njaga, du foogu. Man, tonton Cheikh da ko daan faral di wax bu Daaray Kocc, man dama Daaray Kocc laa nekk, mais vraiment boo fa génnee wala boo fa nekkee da nga am fulla ak fayda. Tonton Cheikh da daan faral di wax naan artiste na làmboo leneen lu dul théâtre tamit. Ba fii doxul fële dox. Man business boobu laa nekk. Fii bu doxul fële dina dox, ba tax na yow boo ma woowee li ma neex laa lay wax, boo ko accepté ça va, boo ko accepté wul ka nekk dem. Bay boo Njaga mën naan sombi, bay boo mën la naan fii di sun naan sombi, di lekk mbaxal, mais bu ma fay lu ko jar ma bàyyi la fa di lekk sama mbaxal.
Am na solo.
Waaw.
Loolu am na solo. Mais tey jii dañu xool théâtre Sénégal bu njëkkoon Daaray Kocc, ku wax wax Daaray Kocc, Cheikh Tidiane Tall, yàlla na Yàlla yokki leeram, ci liggéey bu am solo bi ngeen ci daan liggéey.
Ñu bëri nawoon Daaray Kocc, mais tey boo xoolee théâtre dafa xaw a perte valeur am. Valeur bi mu perte moom mooy ko léegi lu waay neex def, façon série bu ne ngay gis, respecté tuñu sax téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi toog di seetaan. Léegi lu neex waay def, lu neex waay wax, lu neex waay sol. Yéen, est-ce que amoo leen ci part de responsabilité, yéen ñi nga xamante ni tey jaar ngeen, am ngeen possibilité jaar ci benn icône, benn monument, Cheikh Tidiane Tall, Cheikh mooy Daaray Kocc, mu am lu mu def ci yéen? Bu ngeen toogee affaire yi def noonu, est-ce que amoo leen ci benn part de responsabilité?
Xam nga sa ndeysaan, maa ngay ñaanal tonton Cheikh, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Di nuyu Pape Demba, Mandione Laye, Marème Niang, ñoom ñooy tax ma ne ma nekk ci théâtre. Waaye damay wax ne Daaray Kocc moomul théâtre, n'est-ce pas? Moomu ko, xam nga. Waa, attends, maa ngi ñëw. Waa, d'accord. Daaray Kocc moomul théâtre, turubam la moom. Waaye tey Daaray Kocc si turubam doo ko gis si lu ñàkk fayda. Léegi nag keneen, waa, attends, maa ngi ñëw. Yow da nga am, non, defal ndànk, yow da nga am récépissé. Non, dama lay expliquer quoi. Daaray Kocc dafa am récépissé, beneen troupe yor récépissé, beneen troupe yor récépissé, ka nekk indi sa récépissé. Man manuma laa tere, am na keneen ku nu war a couvrir. Yaa ngi may dégg li ma la wax? Léegi nag kooku nu war a couvrir nag si boppam, bu nu couvrirul nag mbir mi mu ngi mel ni nga yor sa kër, utaloo ko bunta foo waay neex jaar. Géej gaa ngi nii, li moo rëy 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 yëpp, ba gaal yi ko nekk boo xëyee takka jóg de, yaa xam la ngay jàppi. Noonu la théâtre mel. Théâtre, man mën naa wax ne des na, organisation bi des na, moo tax fu waay neex uta bunta, fu waay neex génn. Mais ba fekkonte ne am na buntu, ñu ne théâtre bi balaa génn nee ko dugal fii, ñu càmbar ko ba xam ne lii war na génn wala warut a génn. Ok, bu boogaa du demee noonu. Bu génnul, ñu ne la: "Ah, sa waay, lii nga dugal nii baaxul, demal nga changer ko waat." Comprendre nga li ma la? Mais amu fi. Man la ak xaw ma nan lan kaa waxee, sama xarit nga yow njaga rek, wala ok, ma bàyyi nga jàll rek. Looloo fi am. Moo tax nag boo gisee yenn erreur yi, bul ko jàppe sax théâtre kat yi, nañ ko jàppe réalisateur yi, parce que ñooñu ñooy réaliser di génne loo xamante ne waruñu kaa génne. Man def naa ay erreurs yi erreurs yoo xamante ne bon, c'est sama commencement, mais tey jii ka ma ko doon waxaat, du ma ko def, xalaatatuma ko. Non, du ma ko mas a wax. Non, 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 du ma ko wax. Non, je te jure, du ma ko wax. Non, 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 jàg.
Boo ko xalaatee rek sa xol du neex.
Non, ba Non, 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 non.
pour jeunes yi nga xamante ni. Exemple, xool yenn erreur yi, parce que il faut nga sensibiliser leen. Parce que icône nga, monument nga, am na ñu lay Il faut nga.
Non. Non, Njaga, Njaga, man am na yoo xam ne sax dama ko censuré, jàllatul télé. Yaa ngay dégg? Mais def naa ko, mais jàllatul télé. Ndax lan? Neexuma. Def naa ko ca ba ma koy def boobu maa ngi nekk, bon, xam nga rek, comprendre. Mais da nga toll foo xam ne moo tax may wax ne après di nga rëccu sax la nga doon def. Mais defuma ca nag la dara lu bon, ah, mais ci jeu bi neexuma. Du lu bon, ah, defuma ci dara lu bon nag. Man joué wu ma dara lu bon wala lu ma nit di kii, mais vraiment man maa si sentirul sama bopp ba nga xamante ne lii bëgguma sax muy jàllati. Comprendre? Parce que man déjà dama lay wax ci lenn, am na yoo xamante ne du ma ko nangoo, du ma ko nangu joué te mosuma ko joué. Fooye sama diine ak yeneen point yoo xamante ne ay affaire ki non, yooyu du ma ko laal. Mais nag am na loo xamante ne da ngay xam ne lii nga joué nii, bon, sentiroo ko quoi, wala ba nga koy def mooy loolu. Comprendre? Waaw, mooy loolu quoi. Ku mel ni, waaw, moo tax bëgguma ko, dootuma ko def te duma ko jàllale, ah, vraiment.
Duñu ci yàgg, parce que loolu àdduna moom moo demee noonu. Mais ñu xool jamono ji série, parce que bu njëkkoon ay court métrage moo daan am, mais léegi ay série ñoom ñoo ay série yoo xamante ni ay 15 minutes, 20 minutes. Tey boo xoolee Sénégal, mën nañ wax ni ñaare ko xaw a téye jamono ji ñu toll nii, muy Events Prod ak Marodi. Yéen théâtre kat yi, da ngeen dañu dem ba léegi tey c'est très rarement nga gis série boo xamante ni da nga ciy gis benn théâtre kat boo xamante ni professionnel, am na fu mu jaar. Ay mannequin ngay gis, ay wala ñu xool benn xale bu rafet wala benn animateur wala benn animatrice, indi ko jox ko benn rôle. Lan moo waral loolu? Période bi ñu toll nii, réalisateurs yi la wala producteurs yi la wala yéen ci yéen a yéen a yaafuus?
Ndiaga, wax naa la Non, attends, wax naa la sa commencement bi, Am nga sa kër waaye utaloo ko bunt foo waay neex jaar. Mooy li ma lay wax, bu fekkoon dañ ne dañuy seet théâtre kat bi. Non, attends, déglu ma, non, xam nga waa, déglu rek ma wax la. Bu fekkoon dañ ko signé, ñu ne képp kuy jaar da ngay am sa carte artiste, wane ne yow artiste nga, jaar nga troupe bi, jaar nga troupe bi, ok, ñu door la mën a dugal. Kon bu boogaa am na problème. Mais fii loolu amu fi. Ku mu neex nga sentir kenn yóbbu ko. Yaa ngi dégg? Man bu ma sentiree keneen nga xam ne même du théâtre kat, ma yóbbu ko, te may réalisateur. Réalisateur day def loogu, jël koo xamante ne mësul def théâtre, ñu teg ko fi mu toj. C'est parce que am la coupé collé. Coupé collé mën na la ne cinéma moo gën a yomb ci théâtre. Mën naa wax sax du théâtre, dañ koy wax naan théâtre, téléfilm yooyu, mais loolu film la. Mais film mën naa wax ne moo gën a yomb, parce que mën naa xàcc di dóor raang, xam nga, nga monté ko, ma mbaj ko mbaj maa xamante ne da nga naan kii mbaj mi dal na, te fekk dalul, n'est-ce pas? Kon loolu montage la. Yooyu yëpp ay montage la yoo xamante ne bon, garaawul. Mu juum, ma jël ko dagg, coupé collé, monté, mu ñëw, da nga naan sax kii juumul fii. Nga naan femme bee ay, fekk boo ko tegaatoon nii nii nii, nga ne noo, kii du femme bi doon joué. Ay am na nga gis koo xamante ne mooy loolu day non cinéma daal mu ngi noogu. Mais nag ni tubaab bi di wax, c'est le meilleur qui gagne. Waaw, man nag man siisuma kenn, na ñëpp a ñëw, waaye nag vraiment nañ ci fexe gis sa bopp.
Lu tax vulgaire bi léegi, série yi vulgaire, xale yi lu neex la ñuy wax, sol lu sexy, tatouage seen yaram yi, bënn seen làmmiñ yi, dañuy dem sax di ci wane loo xamante ni méngawul ak suñu diine, ah, méngawul ak suñu diine. Tout récemment rek am na Saly Mbour, ay xale yu def benn série boo xamante ni dañ ciy wane carrément ñuy def amour carrément, ah, carrément, ba ñu yoon tegoon leen ci loxo.
Njaga, nga baal ma, dama laa dog. Xam nga, ba fekkente ne man dama ñëw nekk benn, ñu baal ma si wax ja, nga nekk ab caga, ah waaw, ma jël la ne la jouer ma film, ah waa ñeneen kii, waaw, yow da ngay ñëw jouer ko, fekk xoolal, Yàlla xam na kooku du théâtre kat, du acteur, du dara, du xoolal caga la rek. Ña baal ma si wàcc, ñu jël ko nag indi ko teg, monté teg. Kon déjà kooku man mënumaa wax, mooy li ma la wax, lu amul bunta kenn mënu ko contrôler. Waaw, nit nag bu fekkente ne xam nga yaay kan, xam nga li nga jar. Non, pour man, non, am na yoo xam doo ko def. Man loolu kenn yebu ma di ma ko def loolu, kenn yebu ma te xalaatuma ko di ko def, te Yàlla bu ma ko Yàlla nattu, te Yàlla bu ma ko def, te du ma ko sax def.
Mais coow li bëri woon na boobu. Est-ce que tey bi coow li bëree, nan nga ko dundee en tant que tey? Parce que am na ñu bëri ñu def sortie, ah, say nawle yoo xam def nañ sortie wax ci yow, bi nga gisee loolu, nan nga ko dundee?
Non, xam nga, yàq der, yàq der la rek, mooy li ma la wax sànq, lépp ci xeetu yàq der la. Boo waxee ñene théâtre kat yi de, gis nga lan def, te fekk kooku du théâtre kat. Da nga jël benn samba booy rek ñëw joué loo ko benn affaire, na ko defal ma lii, fay ko mu dem def ko, te fekk kooku miis na loolu. Kon nag donc mooy li ma la wax, lu amul bunta mënoo ko contrôler. Mais ba fekkoon dañ ne lu film bu fi war a jaar wala bu ñu war a génne, dafa war a jaar place tel, ña càmbar ka, xool ko, mu door a génn. Kon boobaa lii du am. Mais amul fii, amul bunta, foo ay neex jaar, kon lu waay neex def. Waaye nag man mii nga xamante ne man lañ ne lu waay neex def, ma xool li ma def mooy lan.
Am na solo.
Fulla ak fayda la rek.
Acca, am na solo. Dégg nga, aar bi boo amee fulla ni nga dem, boo amul fulla nag doo dox. Loolu lu am solo. Babacar, neex gi nekk ci yow, fan nga ko jëlee, foo ko doonnoo? Neex gi nekk ci yow, boo ku la xool, li muy njëkk def sa kanam ree lay njëkk def balaa ngay wax.
Man sama papa ma gën a neex, sama papa ma gën a neex, sama papa ma gën a neex.
Man sa reetaan bi ngay reetaan, man dama ko doo ko may.
Non, xam nga.
Reetaan bi laa mënta, man ma ko muñ. Am na nooy reewee noonu.
Non, xam nga de, c'est-à-dire sama papa moo gën a neex. Man sama papa directeur eaux et forêts la woon, waaye dafa mënoon comédie. Xam naa deret boobu mooy daw si man, ndeysaan. Comprendre ba da daan comédie suma kanamu yi, ñoom yaay di tooñante nii, ah, farce normal, ñuy reetaan quoi. Waaw, te pourtant bon, kilifa la woon, mais dara, dafa wàcce boppam, mais day foo, day ree quoi.
Moo tax man après am na ñoo xam ne dañ ne ma non kii non foog mu mel nii ndax papa ma ko gënoon a saf xorom quoi. Waaw, peut-être parfois ñi ñeem naa man dama saf xorom sax, mais suma papa ma gën a saf xorom quoi aussi. Waaw, aussi tamit ma daan imiter suma magu yaay, xam nga mère Pagne, moom moo ma gën a yokk ci théâtre quoi, moo ma gën a dugal théâtre, ndax moom ay léboom daa dëroon quoi. Waaw, parce que bu daan xool, waaw, bu daan xool di waxaa suma yaay wala ma ñëw di ko cuqa quoi, parce que man damay bëgg mu daan wax quoi. Man ko waa mais pa yow bi nga daan toog ak tubaab bi lan nga mu ne hee temps ma daan liggéey ak tubaab bi booga hee xamoon na ma nag. Ma ne ko yow lan nga xamoon si tubaab bi? Mu ne ma xamoon na ma couteau, couteau moo la paaka, waaw, xamoon na ma sel. Waaw, ma ne ko lan moo la sel? Mu ne ma moo la xorom. Waaw, yu mel noonu quoi, vraiment di ma wax ay wax yoo xam ne mu jigi man damay reetaan quoi, vraiment di ma reetaan loo. Mu noonu nekkoon ku safoon xorom, ku amoon fulla nag mère boobu, parce que day ñëw sax fekk fi jàmbur wala ndox manqué rek mu ñëw di dékka, nga wax ko mu ne la am ndox kenn du ko iñaane. Waaw, xam nga ndeysaan dama féexoon quoi. Nga lébu yi ndeysaan ñoom pour ñoom bon nit am na yoo xam ne kenn du ko iñaane, ay ndox ay affaire yooyu, da ngay ñëw rek dékk dem, wala nga ne may ma ndox rek dem dékk. Waaw.
Am na solo, mais Babacar, le 13 texte boobu nga ci waxoon, texte boobu texte bu ñu bind la wala dafa ñëw ci yow facilement noonu rek nga wax ko?
Non, du lu nu bind, mais tamit si suma culture la. Xam nga ba fekkee day ne man mbay, xam nga gaa yaa ngi wax quoi, peut-être naa ko waxaat parce que njaga gars yi parfois wax bi da leen xaw a jaaxal, mais lébu yi jaaxalu leen. Ndax man lii sama problème moo la, man dama ñëw ñu ne mbay ñu sàcc suma date, suma datab doom bi quoi. Day ko sàcc parce que man suma doom moo jàppoon date boobu. Yaa ngi dégg? Ah, war a def réception, ña sàcc réception, datab réception boobu, sàcc date bi, moo la date bi daal le 13 boobu. Bon, bi ñu sàccee le 13 bi moom, man tamit comme mer na ma, damaa dem si gelwaar, yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana, muy njaay doos gelwaar. Ma ne ko deen sàcc ba sàccaale ma datab doom. Yaa ngi dégg? Parce que suma doom moom date boobu. Comprendre? Léegi nag ñi di ma laaj mbir ma ne leen déedéet, suma datab doom la ma wax, dee sàcc ba sàccaale ma datab doom. Waaw, léegi nag loogu moom affaire bi def benn ampleur bu xamee, voilà. Waaw, ñii naan damaa mujjee sax di romb ñeneen waa lébu lan la sàcc sa doom. Ma ne de ndeysaan, vraiment aar moo mel noogu. Di si sant yàlla tamit vraiment, ndax aar may na ma la ne njaga. Waaw, man du ma goree rek ma ne aar defal na ma la ne. Am naa ci la ne, maa ngi siy sant yàlla ba baax a baax a baax. Di ñaan tamit nit ñi tamit rek nañ ci am fulla ak fayda. Aar boo ci amee fulla ak fayda fayaku. Ba fekkee amoo fulla ak fayda doo fayaku de. Da nga am buzz nii rek waaye doo fayaku de.
Comme yenn comédien yi de indi trois dañuy feeñ ñaari ñaari fan rek.
Yaay raw jinax jo xam Nga jinax ji am buzz, jinax li moo am buzz yëpp tekki jariñu ko dara, ndax fu mu rek jinax jinax ray leen ray leen. Waaw, kon buzz boobu yàlla nañ si yàlla musal. Buzzu jinax dafa am ak yeneen a buzz. Waaw, buzz ab jinax nag yàlla nañ si yàlla musal, ndax jinax moom am na buzz waaye fu mu génn ña rey ko, rey leen jina xoola muus rey leen way jinax la muus mi dàq ka. Ndeysaan, xam nga dafa am muus dafa ñëwoon. Li tax mu am loogu, dafa demoon si benn sëriñ nekk man daal dama nekk jinax te kenn faalewu ma si dëkk bi, ma bëggoon nag nga defal ma bayre, ma am bayre. Ah, sëñ bi naka kon baax na. Sëñ bi defal ko bayre bi mu sangoo ko. Jinax bi mu sangoo bayre boobu nag moo ko yóbbee lii yëpp. Léegi nag jinax tax génn rek, gaa yi na jinax reer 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 dàq ko mu daw duggaat. Bu naree génn rek muus na jinax la rek, muus mi naka tarab dàq ko. Saa waay nag am na problème, mënatul xëy, mënatul liggéey, mënatul def dara. Léegi jinax guddi ba guddi la mën a génn. Léegi nag jinax sonn na, delluwaat sëriñ bi na ko defar nga bayre bi waaye muslaay nga si fàtte muslaay. Xam nga bayre bi muslaay la manqué quoi. Waaw.
Am na kii kii dañu ko bëgg, yàlla ñu ko yàlla fayal, yàlla sàmmal ñu ko mu yàgg fi di ñu bégal.
Moo tax
Actu Star ah, tey Babacar Palla Mbaye lébu moom la ñu dalal, ñu ngi ci diwaanu Rufisque bu baax a baax ak seen télé bu mag bi nga xamante ni moom mooy le Dakar waa 221. Babacar, Bien, bu yàggul rek ngeen jóge ci benn festival bu rëy muy Arcos départemental bu Tëngéej. Artistes yu bëri daje fi ci 3 fan, ñu bëri ñëw uyu si leen, autorités yi bëri ñëw uyu si leen, mu doon festival boo xamante ni ba léegi réew mi ñu ngi koy coow. Booba léegi ñu ngi doog a dajewaat, parce que bëgg naa nga ñu waxtaan ci tuuti ci festival boobu noonu tey ngeen jóge lu yàggul, le 24 la woon, le 25 à le 26 décembre passé.
Waaw, festival boobu damay gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waa monde entier la ma wax. Waaw, vraiment, parce que artistes yëpp teew nañ, vraiment suma xol sedd na. Festival bi lépp neex na ma. Mais avant tout rek, balaa maa dugg ci yeneen point bi, damay gërëm Ngañ Puy, moom mi nga xam ne may nañu terrain pour ñu jaay ko, may ma man en personne, ba pare may turu bi terrain boo xam ne si festival bi, na ma lébu jaay leen ko pour festival bi. Kooku Ngañ Puy kenn mënu kaa fay. As Mbay Rio Baas, ñu ngi koy gërëm moom tamit, di ko sant ba baax, parce que moom tamit vraiment moo nu yoral siège yëpp. Omar Sam mi nga xamante ne moo yor wàllu pour boulangerie bi yëpp, moom tamit taxaw nañu si bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm tamit ak ñi nga xamante ne loo ma dàgg loo mi nga xamante ne moom tamit taxaw nañu si wàllu ndox mi, nga xamante ne moom tamit taxaw na ci lu bare bare bare. Xam nga, man du ma dee wax sax, dama naan ñëpp nu jàppale, ñëpp nu jàppale. Mais nag mention spéciale à Moula Kan, mooy jee asu sare sare maabo. Kooku bu ma ko dee wax sax su xol day sedd guy, kenn du moom. Njaga, man masuma gis jamaa. Non Njaga, masuma kooku dama kaa tekki, dama kaa tekki, masuma gis jamaa. Xam nga lee kee, masuma gis jamaa. Xoolal, xoolal ma jamaa ji, masuma gis jamaa. Ah, kii mu jënd, mu utal ma montre jamaa. Kii montre bi jamaa la, li ko couvrir or la. Yaa ngi dégg? Ah, mu defar mu cher nag, damay ragal a wax prix bi, mais montre jamaa bi dafa cher. Man ma suma takk jamaa, mu takkal ma ko ak vraiment ak ni mu mel. Ma yaakaar ne fii pour man fii la yem. Non, kii kaka sàcca da ngay am problème, parce que dañ ko localiser États-Unis. Comprendre kii fu mu mën a ne mën naa ko faa fekk. Non, garaawul, xanaa nga tas ko, nga toj ko. Waaw, nga pièce détachée ko rek. Waaw, te fan nga pièce détachée dinaa ko xam. Bon, kii aussi mu indil ma iPhone du 12 Pro Max, vraiment mu jox ma ko, comprendre, teg si kii, teg si biir hôtel bu ma noppalu ko jee, teg si 250 000. Vraiment kon aw ma payam, aw ma payam. Rakkaam yëkkati waat moom tamit, jongu fay rek, moom tamit vraiment yëkkati 50 000 na ma lébu teesi, muy 300 000, n'est-ce pas? Ñu ne ma am lébu jàppal ci lii. Kon donc man aw ma lu may wax. Ñu ne déet, jee jee parewul foo quoi, li ma defal nii parewul, yëkkatiwaat 2 millions 100 teg si ci festival bi. Kon donc moom tamit mention spéciale, spéciale. Man damay wax ne Sénégal ku yeewoo rek, boo bëggee lébu rek, ah non, ñaanalal jee quoi.
Yàlla yàlla guddal fanam.
Waaw.
Man en tout cas boobu ba léegi gisaguma ko.
Ndeysaan.
Booba léegi dégguma te war naa koo dégg man deux mille 2022 bi sama émission moom laa ko marraine, ndax yow moom laa ko marraine, moom laa ko yaayale, moom laa yaayale sama bopp ndax lim la defal.
Non, di ko dégg.
Parce que lim la defal man la ko defal. Parce que yow da nga yàgg ci man, sonn ci man, yàgg ma jàppale bu baax a baax a baax a baax. En tout cas ajaratu Jee Sare yaay feex yi, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax.
Kenn du moom.
Waaw, kenn du moom. Festival bi tamit macha Allah, suñu yaay Marème Ñaa sargal ma ci, def ma meilleur animateur département de Rufisque. Dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam, suñu yaay ji yaay Marème Ñaa, amuñu fayam, yàlla lañ koy bàyyal mu fayal ñu ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mais Babacar, ba daa ñuy bëgg naa ñu ñëw ci sa diggante ak Diop Fall, li ngeen nuróowaale bi ngeen am ba pare, déggoo bi nekk seen diggante ñaar. Diop, ku gis Diop lébu ngay gis. Yow léegi boo doxoon léegi nit ñi mën nañ wax Diop Fall, wala bu ñu gisee Diop Fall gars yi mën nañ wax lébu. Ba pare ak ngeen am benn complicité boo xamante ni dafa am seen biir, muy ki nga xamante ni moom moo di Diop Fall, ñu koy nuyu depuis Paris. Ñëwal ñu ci loolu ba pare.
Di sama doomu ndey, di suma xarit, di suma lépp. Wéetal na ma barki démb rek maax moom, mu ngi may envoyé son wu rab bu nu defoon maax moom. Waaw, ndeysaan, son bi ma di ko xool, suma xol tooy. Waaw, mu nekk sama seex Jóob, bokk nañ benn lal, sama jabar tëdd ma mu tëdd ma tëdd, ànd nañ fu ne. Yaayam sax da daan wax ne yaa Jóob ay seex ngeen. Papaam tamit noonu. Man dañ ma bërgaloon Jóob tamit, parce que Ku xamoon Diop xam ma tamit, ñun ñaar dang ñu bàyyi quoi. Waaw, parce que xam nga ne ñaar ñi comme mburu ak soow. Muy suma doomu ndey, di suma xarit, di suma lépp. Démb rek lañ mujjee déggante. Presque chaque guddi dinañ toog, bu wàccee ma wàcc, ñu toog commencé ka nekk di waxtaan ba benn heure bi. Muy sama seex, wéetal na ma, parce que vraiment bokk na si sax li tax yu bari ma wàññi. Waaw, parce que li may wër moom dog moo ma ko daan jox. Waaw, lu bari moo ma ko daan jox parce que dañu miinante. Dem nañ ba maa moom doonu répété. Dañuy ñëw rek dóor. Wala ñu ne booy am nañ programme bi, ñu ne ah ok, bu ñëwee rek ñu wax la ñu war a dóor rek. Te buñ ko dóoree da nga naan ñaan ñi dañ ko kii. Fekk dañu am duo quoi, dañu am duo, xam ku si nekk la ngay jox sa morom ak fi mu la koy génnee. Waaw, kon Diop vraiment nekk na koo xamee, maa ngi kaa nuyu fa mu nekk tamit, di ko ñaanal, di sama seex, di sama doomu ndey, waaw, di sama xarit.
Am na solo. Mais Babacar, dafa am question yu ma la bëgg laaj. Lan moo la gën a neex ci lekk mayga?
Lekk?
Mayga.
Njaga, mayga nga wax de. Ah, mayga. Njaga nag mooy laajte la ne, la ne, la ne. Laa ilaaha illallaah. Yee.
Ay réalisateurs yoo xamante ne samay complice la, dañuy pelloo man ak ñoom.
Ah, xam nga mayga nag farataalu ma ko. Farataalu ma mayga, waaye mayga ay taade bu ma daan lekk mayga daal, ay brochette, spaghetti ak yooyu, mais léegi nag moom fu dëgg Yàlla rus na ma faa dugg.
Looy rus ci dugg mayga laa bëgg xam ne.
Non, non, am na ma jabar, sama jabar dama toggal la neex, xam nga ma di ko lekk. Waaw, gone gu wàddeen gi. Waaw, Mare Wàdd. Waaw, Marème kenn du moom. Waaw, moom plat bi moom moo ci ay. Moo tax namu ma sax ay may gaax yooyu. Mais nag bu dee si boo ma waxee dibiteri yi, bokk na si li ma gën a bëgg a boppu xar.
Boppu xar mel ni.
Waaw, boppu xar. Waaw, bu bëgg na ma ko trop sax, waaw. Waaw, boppu xar bëgg na ma ko trop, wala cargen bu xar. Waaw, boo ko bëgg na ma ko quoi tamit. Waaw, cargen tamit bëgg na ma ko. Waaw, mais foie original bi tamit boo ko bëgg na ma ko quoi. Waxuma importé bi, foie original. Waaw, bëgg na ma ko. Waaw, ak xar mi daal, foie bi, kii bi, faar yi. Waaw, foofu tamit bëgg naa ko quoi.
Waaw. Léegi Babacar, lan mooy sa plat préféré?
Salade.
Salade.
Salade. Waaw. Man waa salade dañ ma waroon a sponsorisé. Ndax man fa dëgg Yàlla dama bëgg salade. Man la ma lekk te salade bokk si rek dafa mel ni lekkuma dara, ndeysaan.
Lu tax nga bëgg salade?
Foie na ànd ak salade, ginaar na ànd ak salade, yàpp na ànd ak salade. Man daal salade dama ko bëgg rek. Waaw, werte boobu daal bëgg na ma ko torop. Ñax mi moom. Waaw, bëgg na ma ko.
Boo ko boolewul ak dara sax, dañ mari ñu mariné ko noonu, da nga koy
Oh, waaw. Waaw, léeg-léeg duñ ko boolee dara. Ña boole ko ay nen, ay concombre, ay yooyu, betterave, genre yoogu. Waaw, loolu moom boo bëgg na ma ko. Na doon salade rek.
Am na solo. Lan mooy sa préféré ci jigéen? Taille fine wala jongama?
Ah, bëgg na ma palaa yëpp. Jigéen moom bëgg na ma palaa yëpp. Bëgg na ma ba sew bi, bëgg na ma ba dijj bi, bëgg na ma bu xees bi ak ba ñuul bi yëpp bëgg na ma ko. Jigéen. Njaga, ay Njaga. Njaga nag yow yaa ma laaj la ne, la ne.
Gaa yi garaaw rek, gaa yi am ànd.
Ah, bëgg na ma lépp de, waaye de sama jabar tamit neex na ma de, moom am njool la, taille fine la, waaw, njool la de. Waaw, boo ko neex na ma ci moom. Njool mi moom neex na ma ci moom, waaw, waaw.
Njool mi daal neex na.
Woo, waaw.
Lan mooy sa couleur préférée ci jigéen?
Non, man jikko.
Non, couleur yére laa.
Jikko la.
Mooy lépp.
Jikko. Jikko. Jikko ji rek.
Amul benn couleur bu la gën a neex?
Non, non, man jikko rek, jikko ji na rafet rek. Boo xeesee sa jikko rafet, boo ñuulee sa jikko rafet, neex nga ma. Jikko mooy sama couleur si jigéen.
Am na solo. Kon dégg ngeen, jikko mooy préféré jigéen. Li ñu waxtu wi léegi mu dab ñu. Projet yi lan la, très rapidement, Babacar, lan la ñu mën a xaar ci yow ci 2022 bi? Parce que gars yi nam nan la, gars yi nam nan Babacar, yaa ngi ci TikTok di ko toj taay, def ay vidéo yi amul fenn. Man keroog la nga vélo rek, la nga vélo, xaw ma loo vélo ak caaya ji.
Voilà, léegi nag bientôt incha Allah ma prépare, ma finaliser ak contrat bi ma war a signer.
Parce que ñu ngi ci di kii, mais bientôt rek ma terminer ko quoi. Incha Allah benn projet bu mag a mag a mag a mag a mag mu ngi may xaar, boo xam ne bu génnee àdduna bi yëpp dinañ xam ne génn na, ndax projet boobu projet bu mag la, film bu mag a mag. Non, film bu mag la, te beneen facette lay génnee quoi. Waaw, beneen facette boo xamee du bokkaa sax suma facette bi quoi. Waaw, mais incha Allah film la bu neex sax, bu am, waaw, bu am doole, bu am doole, waaw.
Mayal ma lu ndaw wala Dakar waa 221, rawatina émission bi nga xamante ni moom moo di Actu Star, lu ndaw rek.
Lu ndaw lu mel ne.
Foo génn baax na yow, foo bégalee gars yi bi nga xam nga réew mi, yow loo def gars yi kontaan.
Kii nag moom benn waay la woon rek, moom daa bëgg ginaar. Waa ndeysaan, ah, mu ne moom léegi balaa rey ginaar gi da kaa suqi. Ñu ne déetawaay, mu suqi ginaar gi ba mu set, teg na le, dem jëndi kaani, poobarte, mase yëpp, marine, teg. Mu dem, ñu ne déet, mu ne léegi ginaar gi du ko toggee sax gaz, da koy toggee matta, teg matta mi, teg, jël cin li raxas ba mu kii, teg, indi pétrole am teg, ne léegi bu xëyee taal pétrole bi ci matta mi, mën ko taal. Ginaar gaa nga ne la di ko ne xujja rek di ko xool, suqi na ginaar gi ba mu set. Ne léegi da ka bàyyi si na si fajar gi noonu, comme layu bi wàcc ko, comme marine na ginaar gi noonu, deewagul de, ginaar gaa ngi ne tekk di ko xool rek, marine na ko nag, ne léegi da ka bàyyi ngelaw li ëpp ko, bu ko defee bineegar bi dugg ginaar gi, ba xëyee suba mu mën a rey ginaar gi, mën a togg toggaam. Ah, ginaar gi di ko xulli rek, di ko xulli rek, ginaar gaa ngi ne tekk di ko xulli rek. Saa yi def na lépp, tëdd nag di nelaw. Bin ne Allah, allahu akbar, allahu akbar rek, saa waay jóg. Naka la jóg rek nar a rey ginaar gi rek, ginaar gi wéq ko tool, saa waay xalangu. Ganaar ga te jékki-jékki rek teg si mboyin fi mu ko doon tekki, si la ko ginaar gi wéq rek, saa waay tekk ci ginaar gi moo ginaar gi, sawaay la mu daw, ginaar gi daw la ko raw, la mu daw, ginaar gi daw la ko raw, la mu daw, ginaar gi daw la ko raw, mënatu kaa jot. Mu ne ko doxal, di nga dee wax liw de.
Doxal ni nga dégg liw. Mënu si jot, mu ñaanal ko loolu, bàyyi ko mu dem. Merci beaucoup.
Après ginaar gi dina wut après ay duuxa.
Kontaan nañ ci dalal la. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi nga xam ne ñu ngi toogoon di suivre la Dakar waa 221, rawatina émission bu mag bi nga xamante ni moom moo di Actu Star. Kontaan nañ ci dalal bi fi ñu dalal tey.
Waa di vraiment di nuyu suma jabar Marème Wade, di ko nuyu, di ko gërëm, di ko sant. Vraiment di nuyu suma yaay Aji Ñang, di ko nuyu bu baax, suma yaay, suma xarit. Di nuyu suma am di jàmm, di nuyu Marème Ñang, suma mag. Waaw, présidente Arcos bu Rufisque, di nuyu waa Daara Kocc gi yëpp, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Vraiment aw ma seen ab fay, kontaan na ma. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn, boppa ba geen, but ba but. Waaw, nuyu na ma ñëpp, sant na ma ñëpp.
Borom sant Yàlla nee na nga nuyu ko sànq balaa nag lébu laay dara. Mu ne lébu na ma nuyu, na ma may dédicace.
Borom sant Yàlla, maa ngi laa nuyu, di la gërëm, di la sant. Waaw, xaritu Njaga, xaritu lébu, xaritu ñëpp. Waaw, nuyu na ma la bare, borom sant Yàlla.
Kenn du moom, sa xarit ak a baax. Le plus jeune mara au Sénégal.
Borom teraanga ji.
Daa baax. Ak monsieur le maire Djibril Faye, le nouveau maire.
Borom teraanga Ah, fàtte woon na ma Jibril, maa ngi laa nuyu, yow xam nga, xam na ma, maa ngi laa nuyu la bare, Jibril.
Yéen a mu ngi nii, Babacar Lébu la ñu dalaloon tey, moom la ñu ñëwoon fekk ci màkkaanam Tëngéej, diwaanu Tëngéej, ak gox bu ñu naan Cité Gabon, fa lañ ko fekk, mu dalal ñu waxtaan ak moom waxtaan bu am solo, ouvert, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko, parce que man moom aw ma ci moom sago, waaye moom it amul ci man sago. Sama grand la, sama kilifa la, am naa si moom sañ-sañ. Heure bu ma neex laa koy oo, su ma neexee dugg ci néegu lal, ci lalam, farankulaay ci diggu lal bi, waxtaan ak moom, te loolu permettre na ma ko. Di nuyu sa xarit, sa jigéen Dia Sare, muy dund ba am ci kër gi turandoo. Waaw, muy dund ci kër gi ba am fi turandoo. Man loolu
Non, maa ngi koy ñaanal rek, man kay dama ko bëgg a tuddee doom.
Xam naa loolu, man xam naa loolu, moo tax loolu lañ koy fayee.
Ñaanal ma rek ma am doom ba jigéen rek ma tuddee ko.
Jeex na, Yàlla na ko Yàlla def. Gërëm équipe technique bi ñu àndaloon, papi, ñu ngi lay kontaane ak doomu ndeyam Thier, ñoom ñoo ma gunge woon, nekkoon ci mbir yi, jàpp ci affaire bi en complicité, di ma jox ay affaire ma la koy tibbax. Gërëm naa leen bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal suñu PDG, suñu borom kàttanal ko ak équipe bi ñëpp, Yàlla kàttanal leen ba yéene bi ñu am ci la Dakar waa ñu yeggale ak suñu yéene. Di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi très bientôt.
Ak beneen daanaan Actu Star la ñu wax ak l'animateur de tous les temps, Sékou Djibi Gam Kébé Madior Jëfa. Jërë ngeen jëf.
Passion on the beat.